La forêt, salut Afrique mère.
Waa Sénégal ñu nekk fii ak ñu nekk bitim réew, di nuyu taskatu xibaar yi ci seen teewaay, di sant mbooloo mi fi teew pour indi seen maanaam soutien ci suñu ay frères yi nga xam ne nii tey xam ngeen ne démb moo nekk seen bés bi njëkk bi ñu fanaan fële ci Rebeuss. Di gërëm Sénégalais yi nga xam ne fépp fuñ ci mënti nekk ñi ñuy jox seen soutien, ñii woo nañ ñu, ñii woo nañ suñu mbokk, ñii woo nañ ku ñu xam. En tout cas di gërëm ñëpp, di delloo gërëm ak sant ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay lawaka, dooree ko ci ki nga xam ne mooy maître Moussa Sarr, maître Bamba Cissé, maître Clédor Ciré Ly, maître Fati, maître Danfakha, maître Tall ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoom it wane nañ seen maanaam, ak maître Khoureychi, ñi nga xamante ne nag ñoom it nee nañ bëgg nañ cee yokku pour mun a vraiment défendre ñi kii di Kilifeu ak Simon. Pour tàmbali dugg ci wax ji, bu ngeen xoolee bi vidéo bi génnee, li njëkk mooy Kilifeu ci boppam moo bind Y'en a marre ne leen kat dama bëgg arrêter lépp loo xam ne activité Y'en a marre la, pour Y'en a marre nekk à l'aise, pour que tamit justice sénégalaise nekk à l'aise, pour ñu am un procès équitable, maanaam ñu dem ci loxol yoon, ñu àtte ma, ma mën a setal sama der. Bi mu ko defee, ñun Y'en a marre ñu nangul ko ko, ne ko kon ñun nangul nañ la sa ndombal tànk yi nga tekk ci mouvement bi yépp, di naqarlu posture bi ñu gis ci vidéo bi. Ñu wax ko très tôt ba tax Kilifeu ak Simon ak lépp lu ñu xeex ci Sénégal ak lépp lu ñu def ci Sénégal depuis ay at, tëdd kaso ngir Sénégal, xeexal beneen askan bi, askan bi nekk ci suuf bi nga xam ne considéré wuñu ko, saa bu loi taxawee ñu xeex, saa bu jafe-jafe amee ñu nekk fa. Looloo waral dinañ mën a xel nangu na naqarlu bi ko Sénégalais yu bëri naqarlu ci bi ñu gisee yenn melokaan yi ci yenn vidéo yi. Ñu nangu ko, ñu comprendre ne Sénégalais yi xëy na am nañu lu leen métti bu ñu gisee yenn yi. Looloo tax ñu yàkkamti woon lool ñun Y'en a marre mbir mi dem ci loxol yoon pour dëgg ji feeñ. Waaye la ñu ca seetlu ci diggante weeru sulet bi vidéo yi génn, ñu bàyyi ba 7 fan ci weeru sàttumbar, mu tombeek ëllëgu bi ñu jàppee ay député yu nekk ci réew mi. Ñoom ñu ne woon ñaar lañ, fekk mujj gi juróom-benn lañu woon. Ca lañu bogo bogo gaawantu xëy ca suba sa convoqué Kilifeu, yónnee ay agent ñu ñëw jëlee ko këram, yóbbu ko pour l'enquête. Ñu kontaan ci lool parce que dañu ne comme yoon autosaisiru na, alhamdulilah, ndax kon am nañ yaakaar ne kon yoon dana autosaisiru ci leneen ak leneen ak leneen. Waaye seetlu nañ, gis nañ Sénégalais yépp, amul kenn ku mu wundu rapport yi mës a am yépp, 94 milliards, OFNAC, IGE, amul benn yoon bu ci yoon mës a autosaisir, amul. Waaye bii ñu jàppoon ne comme député de la République yi tudd nañ leen ci, xëy na ñoom it danañ leen convoqué. Waaye li wér te wér mooy l'enquêteurs yi la ne woon seen sabab moo nekkoon fexe ba xool ndax mbir mii ñuy tudd ay député déggoon ci ab vidéo Kilifeu wax ci mbirum passeport diplomatique, ndax loolu am na lu mu laalee, am na lu mu taqee. Motul 2 waxtu, motul 2 waxtu, l'enquêteurs yi xam ne loolu amul lenn lu leen lëkkale dara. Ci 2 waxtu l'enquêteurs yi xam nañ ne la Kilifeu wax ca vidéo ba ak li xew ca Assemblée nationale amul lenn lu ñu nuróol. Waaye ñoom ñu continuer di maintenir flou, ñoom ñu continuer di indi jiixi jaaxa ci xelu askan bi.
Jaaree ko ci yenn taskatu xibaar yi ba ku ci bind article titré affaire passeport diplomatique, affaire Kilifeu nangam ak nangam, pour continuer di ko lëkkale pour lëndëmal xelu askan bi. Ñu ne loolu ñun ñaawlu nañu ko, ndax bu fekkee ay mbir bokkuñu, taqewuñu, pourquoi, ban intention moo nekk ca ginnaaw pour fexe ko lëkkale rek mooy lu dul lëndëmal xelu askan bi. Ñu utiliser nag presse bu bëree bëri bëri bëri, bind ci lu bëree bëri bëri bëri, yéey ci yàbbi ci lu bëree bëri bëri, ci lu dara loo xam ne ni amul benn fondement, amul benn lien, amul lenn lu leen lëkkale. Kon ca guddi googu amuñu lu ñu téye Kilifeu, ndax lañ bëggoon seet mu nekkoon ndax am na rapport ak mbirum passeport diplomatique, ñoom seet nañ ko, xam nañ ne amut. Seet nañu mbirum visa, seet nañ ko, xool nañ ko, xam nañ ne amut. Ñu ba ko fa ba ca ëllëg sa ñu ne kon dañ koy garde à vue parce que kii kat dafa escroquer. Escroquer boo ko déggee mooy dafa am ku mu njuuj njaaj. Ah, koo njuuj njaaj nag xanaa dalay yónnee porter la plainte ne man yaa ma njuuj njaaj. Waaye loolu amul ca, amul benn njuuj njaaj, amul kenn ku ñëw ne man damaa porter plainte ndax diw dafa lekk wala dafa luubal sama alalu bopp. Ñu continuer, ki nga xamante ne ni moom moo filmé Kilifeu te yëgut ko, muy Thier, continuer di lim ay nit. Te naka noonu la limee Simon, ne moom Simon da ko doon loué passeport am pour que moom mu ci mun di tukki. Ñu woo Simon ba noonu ngeen gis moom it noonu lañ ko ci boolee téye ko ci. Ñu yaakaar ne yoon su nekkoon ne yoon moo ko tax a jóg, la mu war a njëkk a def mooy fexe ba lijjanti Thierno Amadou Diallo naka lañ ko mën a tëjee le 14 juillet. Moom le 14 juillet lañ ko jàpp ca fële Ngor ci mbirum sàcc, tëj ko ci kaso bi le 17, vidéo yi di génn le 23. Kan moo nekk ca ginnaaw? Ndax doomu aadama buñ la jàppee ba teg la loxo, ñett ñii ñoo am ndogal wala sañ-sañ wala ñoo mën a téye la nga yoroon yow wala la nga yor wala la nga moom, muy ña la jàpp, say lawaka wala waa parquet. Kon nañ ñu wax ci ñett ñooñu kan moo génne vidéo yi, ndax ñoom ñett la, ndax kenn la ci. Waaye cette histoire danañ ko leeral, ndax Kilifeu ci boppam dugal na plainte am, ay avocat am dugal nañ plainte ci loolu ñuy woowee nga filmer nit ci ginnaawam te yëgu ko, waaye it nga boole ci tasaare ko. Ñëpp ña ca taqe, ñëpp ña ca bokk jot nañ seen plainte, te yaakaar nañ ne ci jamono yi néew a néew a néew dina leer. Waaye ñaawlu nañ foofu attitude de justice, parce que boobu ba léegi déggul ñu dara luñ ci def ci ay action pour wane ne ñoom kat am nañ sax volonté wu leeral mbir moomee, mooy nit filmé na nit, wane ko sans que nit ko yëg ko, te amul benn action de justice bu ci tàmbaleegu, muy lëndëmal encore suñuy ay xel. Kon nag bi ñu xoolee, xool, xool, xool ba amul lenn lu ñu xool pour ñu jëlee ñoom Kilifeu ak Simon fële ca police yóbbu leen parquet, dañ ne ñaar ñi dañoo njuuj njaaj. Ba ni ki tey jii ci alxames ji lañ waroon taxaw ci kanamu juge bi pour ñu àtte leen. Altine ba ay 18 heures loolu la waa tribunal jàppoon ne ah, ñii kat alxames nañ leen yóbbu àtte leen parce que dañoo lubal alalu jàmbur. Waaye ñu toog ba ay 19 heures rek ñu dëpp carte gi. Lu tax ñu dëpp carte gi? Naka la ñu dëpp carte gi? Sur quelle base la ñu dëppee carte gi? Parce que xam nañ ne soo nee nit dafa njuuj njaaj alalu jàmbur te amul kooku noonu nga ne mooy alalu jàmbur, ñëwul porter plainte kookee, su ngeen demee tribunal, juge bi danaan waa ana plainte, kan moo plainte kan? Kon loolu maanaam ja duñ fa def sax wax ci biir tribunal ba mu jeex. Moo tax ils se sont dit ñu ne ah attends, nañu coppi la nga xamante ne moom la ñu wax ne moom la ñuy toppee ñii pour mën a fexe xam nan lañ leen mën a toroxale, nan lañ leen mën a sonale, nan lañ leen mën a tëj seen gémmiñ. Moo tax ñu yóbbu ko instruction. Instruction nag moom al ba ilal abad la, kenn xamul àpp bi kañ la yem. Ay 3 ak 6 weer ak yooyu ñu topp la di la sonal la daal, maanaam loolu lañ ci jublu. Te loolu li ko wundu mooy que ne Macky Sall ci boppam, li xewoon fii ci mois de mars ba tey mënut fexe ba digérer ko.
Macky Sall, bu ngeen ko xoolee depuis événement wu mars yi, ca la fa jógee daal di teg ay loi wu terrorisme, ne activistes yi, blogueurs yi, journalistes yi si ngeen bokk, ñu nekk ci Facebook bi, ñu nekk ci internet bi, ba ña ca nekk ci diaspora bi, képp koo xam ne yaa ngi yëy yàbbi ci mbirum réew mi, bu ñu l'enquêté, bu ñu neexee ñu ne yow terroriste nga. Kon tàmbale na ko. Li mu njëkk a def mooy teg loi bi. Bi mu tegee loi bi, mu topp di traquer. Boo xoolee, amul manifestation bu ñu bàyyi nit ñi def ko. Képp ku bëgg a manifester, ñu tegal la ne la mayuñu la ko. Ba bi ci mujj mooy nos frères de Ñoo Lànk. Ñetti yoon ñu ngi koy déposé, nangu luñ leen benn marche. Kon seen mbëbët mooy fexe ba askan bi dootul amati baat, dootul amati kaddu, kaddu dootu fi jibati. Loolu nag ay waxu caaxaan la, ay waxu naxa sa xandang la. Ca lañ jëlee nag ne léegi ñun li ñuy def mooy nañ fexe tuumaal kii di Kilifeu ak Simon, ne leen yéen mbootaayu defkatu lu ñaaw ngeen, mbootaayu defkatu lu ñaaw ngeen. Muy benn bu ñu leen toppee. Beneen bañ leen toppee, ñu ne yéen trafiquant, mooy maanaam lu jaaykatu ñuy tukki ñuy génn, maanaam da ngeen yéen ay yóbbukatu doomu aadama ngeen, comme maanaam ku yettoon gaalam rek teg ko fii ci géej gi ne kaay leen ma yóbbu leen géej. Ñoom ñu ne loolu dañ leen koy toppee. Ñu ne dañ leen di toppee ne ñoom dañoo ger, mais ñoom kan la ñu ger wala kan moo leen ger? Loolu lëndëm na ci suñu biir xel. Ñu ne it dañoo falsifier, maanaam dañoo jël document, maanaam këyit goo xam ne këyitu dëkk bi la, ñu jël ko ñoom salfaañee ko pour am ca beneen mbëbët. Loolu it bokk na ca lañ leen toppee. Ñu toppaat leen tamit ne ñoom taqe nañ ci mbirum corruption. Ñu toppaat leen ne ñoom it jël nañ këyitu jàmbur am ca yeneen yitte yu bokkut ak la taxoon a jóg këyit gi. Ak it tentative, mooy boo ko déggee tentative mooy jéem, mooy jéem nañoo fexe nu ñuy rawalee ay doomu aadama. Waxuñ benn doom, mais ay doomu aadama, jëlee leen Sénégal yóbbu leen bitim réew. Ci loolu lañ wax ne moom lañ leen toppee. Kon ñu xool, xoolaat, tegaat vidéo yi, xoolaat vidéo yi, xoolaat ko, xoolaat ko. Kenn gisul fenn fu ñu gisee ñu ne ña ngay jaay ay doomu aadama yóbbu leen ñu génn ci réew mi, wala ña ngi leen di génne réew mi. Kon boo ko xoolee ba xool ko, wax ji li ko wundu du lenn lu dul fexe ba Sénégal baat dootu fi jib. Loolu kese moo wundu li nga xamante ne nii moom la Macky Sall ak nguuram nekk di def. Te loolu Sénégal yëpp xam nañ ne loolu du jàll. Moo tax taxaw nag dafa jot. Ñu fas yéene ci ànd ak ñëpp ñi ngeen di gis fii ñu toog ci mbootaay mi te ñëw indi seen soutien, di wax ne que dinañu xeex, mais vraiment dinañu xeex quoi. Xeex bi lu mu laaj dinañ ko def. Le combat juridique, maanaam xeex ca yoon, dinañ ko def, ndax am nañ pôle d'avocat boo xam ne wóolu nañ leen, bokk nañ ci ñi gën a xarañ ci Sénégal. Waaye min nañu mbedd mi, xam nañ mbedd mi ni muy doxee. Moom Macky Sall moo la gën a xam ne ñun xam nañ mbedd mi. Moom xam na ko, moom xam na ne xam nañ mbedd mi, moom xam na ne xam nañ ni mbedd mi di doxee, te dinañ ko fa fekk. Moom xam na ne xam nañ ne bu dee opinion bi la bëgg a lëndëmal seen xel, jiixi jaaxaa seen xel. Opinion bi fàttewuñu li fi Kilifeu def, fàttewuñu li fi Simon def. Mu utiliser benn certaine presse. Presse boobee, son intention, maanaam la ko mbëbëtoon du lenn de. Kilifeu ak Simon taxu leen woon a jóg. Leneen taxoon a jóg mooy fexe ba ñu ne Y'en a marre ay defkatu lu bon la. Ñoom loolu moo leen taxoon a jóg. Li taxoon a jóg Macky Sall ak nguuram ak presse am moo ne woon fexe ba askanu Sénégal beddi, askanu Sénégal yàbbi, askanu Sénégal goqi, askanu Sénégal fàtte lépp loo xam ne ci jéego la wala teg la wala xeex la boo xam ne Y'en a marre jot na ko fees sumb ci Sénégal. Ñu ne léegi ñii de ñoom ay defkatu lu ñaaw lañ. Musoo gis titre bu ñu titré yem ca Kilifeu, yem ca Simon, waaye noo def ñu laaxaale ca Y'en a marre pour lëndëmal xelu askan bi. Te bu ngeen xoolee cheminement wu, bu ngeen xoolee ni mbir yi di doxee, oo Kilifeu seet gisuñ benn rek ab wuyu tudd Simon nga woo ko seet, mu tu wuyu tudd Thiat nga woo ko seet. Si ngeen di comprendre ne lii traque la, si ngeen di comprendre ne lii tentative de décrédibilisation d'un mouvement la, si ngeen di comprendre que ne lii dara wundu ko lu dul fexe nan la ñuy daanelee ab mouvement, parce que Macky xam ngeen ne amatul ku ump fii ci Sénégal que ne li ko tax a jóg mooy troisième mandat. Waaye dañu bëgg a xamal Macky Sall ne ko ñun Y'en a marre Bi ñuy tàmbali, dañ ne woon dañuy libérer li ñuy woowee le leadership. Libérer le leadership mooy looloo waral tey jii Kilifa ak Simon ña nga ca Rëbës, waaye maa ngi fi, maak Aliou Sané, Fou Malade mi ngi fi, Taïga mi ngi fi, Astu mi ngi fi, keneen ak keneen mi ngi fi. Loolu moom moo tax Y'en a marre dafa ne ci njëlbeen bugguñu suñu xeex ñu jël ko moomale ko ab jëmm, bugguñu suñu xeex ñu moomale ko ab kanam wala xar kanam. Dañoo bëgg Sénégalais yi lii nelaw ci ñoom ci leadership mu yeewu ci képp ku ne. Y'en a marre état d'esprit la. Macky Sall la ngay jéem du sotti, parce que boo tojee bopp bi, beneen bopp fële fële, te loolu dina continuer di la ëlëb, di la jaaxal. Taqal Y'en a marre nag mënut a ne, taqal Modou Ndiaye mën naa ne, mais munoo taqal mouvement bi lëmb, munoo sànni li mouvement bi jot a def lépp. Sénégalais yi comprendre nañ ko, mun leen leen ci nax, parce que li ñu gis mu nekk ci presse bi yëpp, c'est déplorable. Nous sommes vraiment, daf ñu métti, désolé, on est désolé, dafa triste, parce que Y'en a marre dafa yàgg ak presse, Y'en a marre dafa yàgg ak taskatu xibaar yi ci collaboration, ci liggéey ngeen di fësal li ñu def. Jàpp naa ne Sénégal fii mu toll, troisième millénaire, presse bi war naa moytu nag di dugg ak di taqe ak di laale ci lépp loo xam ne mun na nekk jëm ci wàllu manipulation de l'information.